Yi gor su baax saa ngi noonu, jàmbaar ji nga xam ni moo waral gitaay bi di ajaratu Sadio Jaato moo tabb si noonu. Ana Fallu jarbaat Fallu. Mbooloo mi, mboolem ku taxawan rek ba mu des jàmbaar yi jàkkaarloo ak ñun mën ngaa toog, waaye ku loon wax soo mënee déglu mooy li nu gënal, ndax kii nuy bëgg a jox kàddu gi mat na ko sëkk, waaye ki tax ñu daje fi ñun ñëpp mat na ko sëkk, muy Alxaaji Omar Sakho Balla Gaye 2 ci digganteem ak soxna Buri Bàccili. Boo xoolee gitaay bi da ngay xam ni bokk yépp ci askanu baay ak askanu ndey ak digganteem ak soxnaam di Buri, bokk yépp teew nañu, waaye atu diine yépp teew nañu. Te Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul mi muy wàllee moo waxan ni fa kullu wirdin yuridu almurida li qadratillahi walan yahida sawaun iltamaani li Ahmad al Jeylaani aw iltamaani Ahmad al Tijaani. Bokk yi gan gi génn na njëkkali fa tabarakallahu moo ko génne ajaratu Fat Sakho moom Alxaaji Mamadou Sakho Dubalees, yal na Yàlla yokk ay leeram, mbokk baayam Balla Gaye 2 leew na gan gi, nanu ànd déglu imaam. Alquran nee na wa qulu linnaasi xusnan wa aqimu zalata wa atu zakata. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci kaddu imaam. Mbokk yi, imaam nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu encore.
Xéewal daf ñu ganas.
Nee na xiiwal daf ñu gane si.
Ci sant Yàlla bu baax.
Nee nañ ci sant Yàlla bu baax.
Alquran dafa ne
Alquran dafa wax ni
lillaahi mulku samaawaati wal ard
lillahi mulku samawati wal ard
yaxluqu maa yashaa
yaxluqu ma yasha
yahabu liman yashaa inaasa wa yahabu liman yashaa
ya'lu man yasha inna sha wa ya'lu man yasha azukur
zukur aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaasa.
aw yuzawwijuhum sukraanan wa inasa. Allahu akbar.
Loolu li muy tekki mooy
Nee na loolu li muy tekki mooy
nguur Yàllaa ko moom,
nee na nguur Yàlla rek ko ko moom,
mooy bind lu ko soob,
mooy bind lu ko soob,
mooy bind góor,
mooy bind góor, mooy bind jigéen,
bind jigéen, mooy xool ku ko neex,
mooy xool ku ko neex mu may ko lu ko neex.
moo xam góor la wala jigéen,
Imaam nee na moo xam góor la wala jigéen la,
waaye mooy xool ku ko neex tamit mu xañ ko.
waaye mooy xool ku ko neex mu xañ ko.
Kon bu la suñu borom séddee
Nee na kon bu la Yàlla séddee waaye nanga ko sant.
nanga ko sant. Xéewal bu nekk nag
Nee na xiiwal gu nekk nag
am na responsabilité bu ci tegu,
am na responsabilité bu ci tegu.
ndax kat alquran dafay wax ni
Nee na alquran dafay wax ni
summa la tusalunna yawma idin ani naim.
nee na summa la tusalunna yawma izin anil naim.
Nee na xéewal bu ñu leen mën a xéewale
Xiiwal gu ñu leen mën a xiiwale bisu penc dina ñëw.
su penc dina ñëw, dañ la laaj xéewal.
Nee na daan la laaj xéewal googee nag.
Kon lii
Nee na kon gan gu tedd gii
muy xéewal
nee na mu doon ak xéewal,
am lu ci suñu borom sant.
am lu ci Yàlla sant nag.
Yonent bi dafa wax mu ne
Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni
kullu mawludin
kullu mawludin yuladu alal fitra fa abawaahu yuhawdaanihi aw nasraanihi aw yumajjisaani.
yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaani aw yunasiraani aw yumajjisaani. Mu ne képp ku judd rek
Mu ne képp ku judd rek ci mbaax rekk la judd.
ci mbaax la judd, képp ku judd
Oh, imaam nee na képp ku judd waaye ci mbaax nga judd.
mbaax la judd.
Ay waajuram
Allahu akbar. Nee na ay waajuram, nee na ñoo koy soppi def ca lan cay def.
ñoo koy soppi def te lañ koy def. Kon ab bool la rek,
Nee na kon gan gu tedd gi bool la rek, lu ci waajur yi sotti rek nee na loola rek a cay nekk.
lu ci waajur yi sotti rek loolu rek lay nekk. Kon ñu ngi ñaax waajuram
Nee na kon ñu ngi ñaax waajuram Alhaaji Omar Sakho Balla Gaye 2.
Omar Sakho góorgóorlu
Nee na Sakho Ilimaan na nga góorgóorlu nee na ci xéwal gii.
xéewal fi mu toll nii
Nee na fii mu toll nii
ba ni muy amee juróom-ñaari at
ba ni muy amee juróom-ñaari xat
nga war a yar jëmm ji,
da nga war a yar jëmm ji.
jëmm ji nga war a yar.
Nee na jëmm ji nga war a yar.
Nooy yaree jëmm
Nan ngay yare jëmm ji?
mooy da ngay fexe ba
Mooy da ngay fexe ba
waaye juróom bu jigéen bu koy nàmpal
waajuramu jigéen yu koy nàmpal,
lam koy nàmpal
lam koy nàmpal mu doon lu lew domm na,
mu doon lu lew, mu doon lu Yàlla gërëm.
mu doon lu Yàlla gërëm.
Ndax Yonent bi dafa wax
Yonent bi dafa wax
mu ne bépp jëmm boo xamante ni
mu ni bépp jëmm joo xamante ni nii
dafa màggee ci nger,
dafa màggee ci njar,
maanaam ci lu xaraam,
maanaam ci lu haram,
na nga xam ne jëmm jooju safara moo ci gën a yey.
na nga xam ni jëmm joojee safara moo ca gën a yey.
Te moom xamagul,
Nee na moom mi xamagul, mënta tànn, ay waajuram ñoo koy tànnal.
mënta tànn, ay waajuram ñoo koy tànn.
Kon nu ko tànnal Yàlla na ngërëmal sunu borom.
Dégg
Allahu akbar. Imaam nee na kon nee na xiiwal gii rek lanu koy fàttali, nga góorgóorlu ci
xéewal gii rek koy fàttali góorgóorlu ci ba ëllëg bu dajee boromam.
ba ëllëg bu dajee ak boroomam du sëgg benn yoon. Kon bisimilah, ki nekk ci xar mi nay waaj te déglu ndigal. Ki nekk ci xar mi na waaj te déglu ndigal, teg ca na paaka bi ñaw ba noppi mu xàmmee rendi ak rey.
Mayel gaa yi waaw kii rek may gaa yi.
Ki nekk ci xar mi nay waaj te déglu ndigal. Mboolem ku teew rek nay wax amin. Sëriñ Abdoulahi Diop Xaas tàbbisi na ak bokk yi mu àndal yépp. Nanuy wax amin ci ñaan gi la bokk. Yal na Yàlla nangu.
Alhamdulilah kon
Ki nekk ci xar mi bisimilah. Ki nekk ci xar mi na defar te jox ma ndigal ma déglu imam.
alhamdulilah tuddee nañ ko Abdoul Aziz Ndiaye.
Ki nekk ci xar mi.
Defar na. Rendi na. Xaaral, nee na rendeegu. Xaaral, rendeegu. Xaaral tuuti rek.
Mbooloo mi. Waaye Alxaaji Ala Njaay moo jël ceeb ba ak enveloppe ba jox ma ni ma demal nga ngénte Balla Gaye 2. Kon diggante Balla Gaye 2, Omar Sakho ak Abdoul Aziz Ala Ndiaye ñu tudde doom ji wàcc na.
Tudd na ko sëtu Alima jigéen.
Balla Gaye 2 jur na doom, Alaaji Masata teew, Pape Matar Lo teew, Alxaaji Cerno Gueye teew, Baye Ala Ndiaye teew, bokk yi teew. Ñu ne ko Balla koy tudde sa doom, mu ne Abdoul Aziz Ala Ndiaye moom soxna Xujja Jóob, mbokk baayam Babacar, moom Alxaaji Ala Ndiaye surtout ma Lamin Fatim Bakary mi ci
Tudd na ko sëtu Serigne Babacar Ndaka jur ndari mu jur Basa mu jur Ali Boy mu jur Roxay Ndiaye mu jur Serigne Babacar Sy.
Sëriñ demal jël rajo bi. Ndande.
Bur
Mbooloo mi dama ni diggante Omar Sakho
Buur yow la réew mi déglu.
ak Abdoul Aziz dimanche la ak altine.
Ndeysaan.
Balla Gaye 2.
Le roi des arènes.
Sunu borom dafa dogal mu bëreeg Modou Lo, am ci moom ndam.
L'empereur de l'arène.
Ñu toog ab diir, Yàlla sunu borom dogal mu génne 15 millions ci poosam.
Ndeysaan.
Jënd oto boo xam ni Kastoor la ko jënde. Kan moo ko jaay oto ba? Ajaratu Ayda Njaay Badaloo. Mu fay ko 15 millions.
Démb loon ko doon ñaanal.
Kan la àndaloon? Alxaaji Cerno Guèye. Bal yàgg ngaa baax, bal yàgg ngaa dimbali say waajur, bal teral nga sa baay bu mu ñibbi àjjana, bal des nga ak sa ndey, uuf nga sa askanu ndey, uuf nga say rakk, kenn xiiful, kenn marul, kenn raflewul, ànd nga ak malal mi di taaw. Kan moo lewu doom ji jox ko imaam Faat Sakho mi nga bokkal benn baay.
Buur dama ci ñamal.
Keroog bi mu ñëwee nga jël oto bi, yëkkati caabi jox ma, yëkkati kayit jox ma, wàññi 1 million teg ci sama loxo, boole maag sa rakk ju baax ji toog, Salif Sakho Sa Thiès.
Demal.
Nga ni ma buur dama lay yónni, ma ne la Balla foo may yónni? Nga ne ma buur laa lay yónni, jëlal oto bii, boo demee joxal ma ko sama baay, 1 million yii nee ko na ko tàmbalee ci essence, damaa tàmbali waaye li ci kanam des na. Keroog nga Salif yi ci kanam oto, ñu ànd ñëw kër ga, ñu ne ma sa baay daa génn, ma laajte fa mu nekk, ñu ne moom ca garam place ba. Ma ñëw ca garam place ba, fekk jàmbaar ja toog ma.